Mbokk internet, yéen ñi safoo di suivre Coow li Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, waaye di leen indil xibaar bu tiis, xibaar bu bette, muy ki nga xamante ni mooy Momy Ballago Seck, nekk doom ci ndem si Yàlla si Thione Ballago Seck mi fi jóge bu yàggul, waaye nekk soxna ci Bougane Gueye Dany, waaye mu nekkoon la directrice des médias, moo fi bàyyeekoo. Muy xibaar bu tiis, di ko jaale mbokku internet yépp, waaye tamit di ko jaale Wally Ballago Seck mi nga xamante ni ku ne gis ne relation am ak magam bii nga xamante ni mooy Momy Ballago Seck, yàgg ko jàppale, yàgg ko jàppale ci yu baree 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 bare. Soxna Momy nag, ñu ci baree baree bari xame woon kanamam, nekk na koo xamante ne turam yeggoon na foo xamante ni ñu ci baree bari turam leen gën a xam ko kanam. Mu nekkoon nit ku jàmbaare, nit koo xamante ni yàgg na œuvre ci loo xamante ni moo ngi développé la culture Sénégal, waaye fële nga xamante ni mooy tamit ci des médias. Mu nekkoon koo xamante ni yàgg nañ ko dégg ci way yi nga xamante ni daan nañ ko ko way. Mu nekkoon koo xamante ni jàmbaar la, une femme brave. Donc ñoo ngi koy jaale, di ko jaale Wally Ballago Seck bi nga xamante ni moom nag moo ñàkk, ndax moom yàgg na ko jàppale ci yu bare bare, yàgg koo coaché. Kon donc ñoo ngi koy jaale Wally Ballago Seck mi nga xamante ni moo ngi waajal albumam le 6 incha Allah, nekk fële ci France, di ñaanal disque d'or bi nga xamante ni moom la wuti, Yàlla defal ko ko, mu indi ko fii, mën ko jox waajuram, mën ko jox Sénégalais yépp yi nga xamante ni ay fansam lan di ko fi xaar. Kon ñu ngi jaale mbokk internet yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Coow li Sénégal, ñaan ñëpp nañ ko ñaanal soxna moom, Yàlla yërëm ko, Yàlla xaar ko àjjana. Di ko jaale tamit sunu mama jaaga, di ko jaale ñëpp ñoo xamante ni ñoo ngi ci monde culturel bi, di ko jaale aussi waa D-Média.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.